Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min sururi anfusina wa min sayyi'aati axmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, di ñaan suñu borom mu nangul ñu te fulal ñu mboolem suñuy jaamu Yàlla yépp. Di ziyaare bu baax ak ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, suñu borom dolli ko sàmm, dolli ko kàttanal bam eggale mboolem ay mébétam ci lislaam. Noonu lañ ko ñaanale mboolem kilifa diina yépp ci mboolem tariqa yépp, suñu borom dolli na sàmm ak kàttanal ban eggale mboolem seen mébét yépp ci lislaam. Di nuyu bu baax a baax ak ziyaar waa rajo bi nga xam ne ñooy Bawal Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawal. Di jiite ci ziyaar boobu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi ak di sëñ Modou Diop Thiat, ak ku ci mel ne Baye Bassirou Seck ak sëñ Moustapha Thiam, ak ku ci mel ne soxna Warqa Fall ak mboolem waa kër gi ñëpp, ñu leen ziyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weer wi. Di nuyu bu baax mboolem auditeurs ak auditrices yëpp rek te di leen ndokkeel bu baax a baax. Kon dañu dellusiwaat ci suñu jataayu yóbbulu koor, suñu jataayu juróom benneel bi, incha allah rabbi. Kon dañoo ci jàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne jàngale na ko ci koor. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu llah wa shaqaahu, muttafaqun alayhi. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dafa woor ba tax mu lekk wala mu naan ngir fàtte ne daa woor ba tax mu lekk ba mu naan, na mottali kooram googee, ndax Yàlla kat moo ko jox mu lekk te moo ko jox mu naan. Kon liñ ciy dégg kon hadis mooy kon ku woor daal di juum lekk baa nga juum naan ngir fàtte ko, bu mu tax nag nga dagg sa koor di continuer lekk naan, waaye da ngay continuer jàpp koor ga ba jant bi so, te it bis boobu nanga ko war a fay incha allah. Waaye jël na mare ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man daraxahu alqayu fala qadaa alayhi wa man istaqaa fa alayhi alqadaau. Abu Hurayra nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koo xam ne am wàccu da ko not dikkal ko ci bëccëgu weeru koor, ci koor rek wàccu dikkal ko, su boobaa loola fay du ca war. Fekkee dafa luuju tam, fexe ba génn wàccu mi génn nag, xam ne moo ko jublu, subaa ba fay dana ko war. Loolu nag bu dee ci gis-gisu almaliki, masabu imam Malik, ñoom dañuy gis ne bu fekkee wàccu mi da ko not rek comme noonu génn, fekkee dara jàllaatul rek, fekkee dara jàllaat na moom lu mu néew néew rek ba day fay bis ba koor ga day yàqu. Fekkee da ko luuju nag mu génn, nga xam ne moo ko jublu mu génn luuju ko moom, ba dem day fay boole kafaara, moom day fay boole kafaara. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man de dama alku ya rasulallah. Mu ne ko: lan moo la alak? Mu ne ko: dama joteeg sama soxna ci bëccëgu Ramadaan. Yonent bi sallam ne ko: ndax am nga loo goreel ab jaam? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: ndax man ngaa woor ñaari weer yoo xam ne dafay toftaloo? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: ndax am nga loo mën a leele 60 miskin? Mu ne ko: déedéet. Léegi yonent bi sallam daal di koy jox nag tàndarma ju bare bare bari, ne ko: boo demee nga saraxe ko. Waa ji ne ko: li nga ma jox de, ne ma nga saraxe ko day tund wi wër tund wi yëpp, fii ma nekk, fii ma nekk fépp, fii daal li wër fii ma nekk nii lépp daal gisuma koo xam ne moom gën a yittewoo. Ñeen yonent sallam daal di ree ba ay bañam di feeñ, daal ne ko: léegi demal, boo demee nga jox ko say ñooñ, nga jox ko sa njaboot.
Kon hadis bi liñ ci jànge mooy kon ku joteeg sa soxna ci bëccëgu weeru koor, kon kafaara dana la war, kafaara dana la war. Te kafaara gi mooy nii ñu ko waxe rek, ñetti anam yi mooy anami kafaara gi, anamu kafaara ci Ramadan, muy ñu ko waxe ne goreel jaam. Loolu moom bu dee jamono ji sax mën nga ne amatut. Woor ñaari weer yu toftaloo, bu mënta am loolu ni mu ko waxe mu lee 60 miskin. Loolu nag bu ko defee bu dee ci ngirum al gis-gisu Malik yi, ñoom alimaam Malik ñoom dañuy gis ne xam nga daam ñoo xam ne dañuy gis ne ñoom kafaara mi nga amee rek ci booloo comme nii booloo jigéen ci bëccëgu Ramadan. Waaye bu fekkee ci anamuk taygu lekk ba taygu naan, daam ñu gis ne ñoom kafaara yu war. Loolu nag mooy ku mel ne imaam Shafii ak mel noonu. Bu fekkee imaam Malik moom ak ña bokk moom aw gisin, ñoom dañuy jàpp ne ku lekk baa naan te tey ko, baa nga jote ci bëccëgu Ramadan te tey ko, ñoo yem rek, kafaara moo lay war. Te kafaara suba ni mu wax rek la. Teew nag ñetti xeet kafaara yi moom wax ne bi ci gën nag mooy kafaara leela gi moo gën. Leela gi mooy 60 miskin, miskin bu nekk nga jox ko liibar ci ñam. Waaw, loolu mooy li ci gën. Soog mënul nag nga war ñaari weer yu toftaloo. Ba tey it liñ ciy jàng ba tey rek mooy maanaam diina ñoom lépp ak yombal la. Da mel ne waa ji boo xoolee bi ko yónni sansam laajee lu ci ne bam ne mënu ko rek mu wax ko leneen, nga xam ne day mujj rek maanaam xool la jàpp na ci moom rek mu wax ko ko. Kon diina ji diina yombal, waaye diina du ak jafeel. Te suñ borom li mu bëgg ci jaam yi rek mooy ak yombal. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon dañuy taxawlu fi rek sunu yóbbulu koor, incha allah. Di ñaan sunu borom mu nangul ñu te fulal ñu mboolem sunuy jàmm Yàlla yépp. Kon seen mbokk la woon ci kàddu gi, Ousseynou Mbacke, daari Cheikh Habibullahi Mbacke al imam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.